Àdduna dafa yéeme, àdduna dafa yéeme. Moo tax Yàlla ku sew ay mbir la, te ku neex a ràññee la ci biir gaa yi. Waaw, li ma wax ci Alxuraan rek, sama signature, ñu ne naam, mu ne yéen jullit yi, yéen doomi aadama yi, yéen ñi nga xam ne maa leen sàkk, maa leen créé, ku ci nekk nut signature. Waral ba ñun ñi ku ci déposé carte d'identité wala passeport danañ la signé. Mu ne ah, comme yéen nag, yéen ñëpp ngi signé ngir wane seeni mandargal, kaay leen ma wax leen sama signature. Ñu ñëw, mu ne maa tey. Ñu ne ko looy wax ni Allahu subhanahu wa taala, mu ne waa lu ma soob laay def, fi ma soobee ak ni ma soobee, kenn mënu ci dara. Sama signature mooy maa tey. Xam ngeen lu jëmm ji defee ci man doyloo sa borom. Ba keroog bi may ñëw ci jëmmam, fas yéene ko jàppale ci liggéeyam ci li des sama dund. Maa ngi ñëw, waaye maa ngi am nit koo xam ne maa ngi bëgg topp ci ginnaawam, ndax jàpp naa ne war na maa mën a jariñ ci nangam. Waaye maa ngi bàyyi teg nit 10 at. Waaw, jëmm joo xam ne 2013 laa ko bàyyi, tàggoo ak moom ba 2023, 10 ans. Te fu ma tëddee géntu ko, fu ma wéetee xalaat ko, ngir jàpp ne mën na maa lor. Ma jege kii, mu jàngal ma ne ku Yàlla bind mënu laa jariñ, ku Yàlla bind mënu laa yor. Ka lay lor Yàlla la, ka lay jariñ Yàlla la, waaye mën na koo jaarale ci nit, ndax luy am ci dundu doomu aadama day am sabab. Xam nga ni mu ko jàngalee? Yàlla dafa dogal dama ànd ak moom 2010, 2011 bi ma dooree sama carrière, ànd ak moom liggéey bi ba 2019 ma génn ci njabootam. Te li ma génnee ci njabootam xam naa ko. Man dañu maa rocci 2019, dañu maa rocci ba album C'est Fini génne ba noppi, dañu maa rocci ci njabootu Waly, yóbbu ma ci banc de touche bi ngir defar ma, raxas ma, leneen bi ma raxasaat ma, indiwaat ma. Maa sant Yàlla ci sama dem gi. Sama dem gi may lii de, sama jëf ji. Barke Serigne Saliou Mbacke, bu ma demul woon du ma ko jëf, ndax du ma xam kii mooy kan. Sama dem gee war a sama jëf, maa fier ci sama dem gi. Bu dem gi doonul woon tey ma demaat. Maa sagu, maa am ndam ci sama dem gi. Sama demuk 2 at yii, diggante 2020 ci Covid bi, 2022, 2022 jeex ma dellu siwaat, maa ci sant sama borom, ndax ci sama dem la ma Yàlla wan ci samay gët loo xam ne bi ma dellu see xam naa ki ma bàyyi ginnaaw.
Bilay yaa di.
Masagu nag, ndax ba may dem réeroo wunu. Barke Serigne Saliou Mbacke, ku dekk sa bàmmeel mi ngi ni toog, nit du teg nga di ko faral. Maa ko woo ne ko damaa fas yéene dugg ci nangam ak sangam, nii laa ko bëgg a defee ak nii ak nii. Mu ne ma am nga ci sama ndigal, defee ko ni nga ko bëggee, te loo ci def ba loo ci wax ñëwal laaj ma, ma jox la. Ma am fa veeram, am ndigalam, mi ngi di toog. Ma tàmbali engagé wu ne ci liggéey ba, dem ba ca biir la ma ca war a fekk fekk ba ca. Yàlla wan ma la ma cay wan, ma xam ca la ma cay xam, gindeeku ca te la ma ca war a gindeeku ba dellu siwaat fii toog. Waaye ma sant Yàlla, ndax li ma sante Yàlla mooy mënoon na maa dellu siwaat 20 ans après, fan laa koy waxee? Mënoon na maa dellu siwaat 25 ans après, fan laa koy waxee? Mënoon na maa dellu siwaat 30 ans après, fekk suñu ñaari doom yi màgg ba war a maase, ba war a ànd dem doxal, muy Mohamed Seck mu Wali ak Mohamed Serigne Saliou Mbacke mu Omaro, fan laa koy waxee? Ndax ko Yàlla ba li war ci man def nañ ko ba mu dellu siwaat ci suñu doom yi ràññee guñu. Alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye bi ma dellu see, mbokk yi, li waral ma ne leen gëm Yàlla kii ko def ci man. Gars yi nañu maytu di juger nit ci métier. Maa ngi leen wax lu doy waar. Sénégalais yi, maytu leen di juger doomu aadama ci li muy yëngu ak ci li muy liggéey. Boo may jëlee kaamil, man laaj ma ci Sénégal jigéen bi gën a sell, bi gën a ragal Yàlla. Sama yaay ngi fi dund de. Man sama yaay man mi ngi fi dund, ak yeneen yaay ak keneen ak keneen. Mais man li ma gis laa wax, li ma fekk, li ma sama bët may. Billaahi wallaahi wa taalaahi, man Omaro xaw ma jigéen bu gën a ragal Yàlla Fatou Guewel Diouf. Man xaw ma ko, man Omaro.
Dëgg la.
Dëgg la de.
Dama bëgg ngeen déglu ma bu baax. Dama ne man Omaro, sama ndey ngi fi, Zeyna mi ngi dund, li ma sis gi la dëkk. Waaye man xaw ma jigéen bu gën a ragal Yàlla Fatou Guewel Diouf, man xaw ma ko, man Omaro.
Wax Yàlla lay sant.
Te moo ne ci suba ba ngoon, saa bu xëyee liggéeyam mooy mbalax mu neex, ñu fay ko mu ñibbi këram dundal ak njabootam. Waaye terewu ko doyloo Yàlla, gëm ko, wóolu ko, waxtu juróomi du ko raw.
Dëgg la de.
Moo tax ma ne leen maytu leen di juger nit ñi ci seeni métier, maytu leen di juger nit ñi ci la ñuy sol ak la ñuy wax ak la ñuy fecc ak la ñuy def. Nit ñi ay nitu Yàlla nañ, nañ leen bàyyi ak seen borom. Kii la Yàlla am lu mu def ci moom te wan na ma ko, man mii di wax ak yéen. Bi Yàlla dogalee ma dem, ñu defal ma lavage, yóbbu ma. Waaw, ba dañ ma defal lavage, dañ ma yóbbu woon ngir raxas ma. Faba Gaye, ndab boo ko bëggee dëgg, togg sa ceeb yàpp ba mu neex, say naw la ñëw toog, nga ne danga ko ci yàq, balaa nga ko ci yàq di nga ko raxas. Dan maa yóbbu woon ngir raxas ma. Waaw.
Madaar la.
Dana maa yóbbu woon ngir raxas ma. Ba nu ma raxasee ba ma set, delloo siwaat nañu ma. Waaye xam nga lu garaaw?
Kenn comprendre li war a dem gi, kenn comprendre li war a ñëw gi ku dul moom. Sëñ Bara, ku dul jëmm ji juum nga ci sama dem, juum nga ci sama ñëw. Kii képp moo mësta juum ci sama dem, kii képp moo mësta juum ci sama ñëw. Te dama la koy leeral tey. Bi ma demee coolu nu kur wax ji bari, may génn ci presse bi naan ko tas sunu soirée bi yobal ci bombe, pompe à gaz, ku ñu indil fusil danañ koy jëflante ak yow. Di simb, waaw, di simb ak di cinéma, di showbiz. Biñ ko tegalee vidéo bi, xam nga lu mu tontu? Ndakaaru xam nga dafa xat te les murs ont des oreilles. Wax yi day génn te loo xam fu muy jaar. Biñ ko indilee vidéo bi, xam nga lu mu wax? Da ko seetaan ree ba teg la ñaari tànk yi, ne leen kii sama élément la, kii ci sama njaboot la bokk, mu yéex ak mu gaaw dina mu wisi. Yaa ko wala waxoo ko?
Maa ko tegaloon.
Nga ne la?
Maa ko tegaloon.
Waaye yéen, est-ce que yéen a ngi may dégg? Dama ne ba ma génnee ne moo yebal sunu soirée ay fusil ak ay bombe, ay lacrymogène, biñ ko tegalee vidéo bi, dama ngeen déglu ma bu baax, biñ ko tegalee vidéo bi daa ree ba sonn, teg la ay tànkam, ne leen kii mu yéex ak mu gaaw day dellu ci sama loxo yi ndax sama njaboot la. Waa léegi nag fi nga xam ne fa la bettee nit ñi ba bettaale ma fa man, ndax man ba ma bettee laa ko xamaa. 9 at yi ma ànd ak moom diggante 2011 ba 2019 xaw ma ko de. Bi ma demee xaw ma ko, bi ma dellu see xaw ma ko, bi ma bettee laa ko xam. Xam nga nan la ma bettee? Nit ñi dañu maa gis ma ñëw benn ñëw ci conférence de presse bi, fii lañ toogoon. Moo tax lu waay di wax na am seere, wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa. Lu waay wax ci boo dund, boo dee di nga ko waxaat. Fii la ñu toog, sama premier jàkkaarloo ak moom, wax jëmi ci liggéeyam, jël engagement. Fii la woon conférence de presse bi keroog bi ñu génnee album État d'esprit. Soo lu na cour vidéo yi tas internet bi, commentaire yi, ku ne jël TikTok sama vidéo teg di wax di commentaire. May bàyyi xel kàddu yi. Ku ne ci dëkk nit ñuy wax foog nga leen déglu. Doo muus, doo xar, doo mbaam, doo béy, nit nga. Ñuy wax ay nit lañu. Seen wax jariñ la baa mu lor la am solo. Li am solo mooy xoolal li tax ñuy wax ak fa ñuy waxee. Waaye koo déglu ci ay waxam ci ay vidéo wala koo déglu ci ay waxam ci ay commentaire, ni ngi di daa ngi gis ni ñi ngi wax ni kii day sonal boppam, kii Wally du ko ñeme. Bàyyi na ngi may déglu. Jarul mu fay dem. Kii Wally du ko wóolu mukk ci àdduna, kii Wally du ko ñeme, kii Wally du ko boole ci boppam. Kii moom Wally du xalaatul ci àdduna di jël engagement ci ay mbiram. Kii Wally du toog fenn ngir ko gis ci wetam. Même bu fa demee ca gannaaw lay ne. Dégg ngeen? Nit ñi seetaan ak ñi bàyyi xel mbir yi, seen analyse. Man ci sama jëm bopp, bu ma la nëbbul, demoon naa ba yàgg à 50% sama xelu ndeyjoor bi jox ma li nit ñi analyser, waaye sama xolu càmmoñ bi wéer ma ci xol ba. Moo tax xol bu rafet lu am solo la, Alaaji Baara. Nit ñi dem naa ba seeni wax ak la ñuy wax di ko communiquer, gëm naa ko à 50%, waaye beneen 50% bi mën a ndeysaan lii nit ñi wax de lu mën a nekk la, waaye kii xol bi dafa rafet, est-ce que dana ma def nii? Ana waaye comme Yàlla dogal na mooy sama mbokk, mooy sama deret, te wax dëgg Yàlla ànd ak moom ma war, ndax ku ma àndal ko du moom yàqu naa ko, na ànd ak moom rek lu ma ci góobee gar ko. Léegi nag li problème bi war a cant gi tey ma tuddee lii baatu addiya ji. Bi may yegg si man ci sama xel 50% mooy yaa ngi dem foo xam ne dul la ñeme, yaa ngi dem foo xam ne bu ñu waree waxtaan boo toogee ñëpp dana noppi, yaa ngi dem foo xam ne bu ñuy dem dunu la yóbbaale, yaa ngi dem foo xam ne dunu la boole ci seeni programme, yaa ngi dem foo xam ne seeni mbiru biir doo ko yëg, yaa ngi dem foo xam ne bu ñu waree waxtaan waxtaanu biir danañ ne la sëñ bi may ma. Waaye ba ma ñëwee, Masamba duma ko wan, ma Demba duma ko wan, ndax fa moom Masamba ñoruma fa, ma Demba ñoruma fa, moom moo ma ñor, ndax moom indi moo ma tax a jóg. Kon man la ma jëmmam ji wan moo ma ñor. Lim ma wan mooy Omaro, ma ne ko naam, wax ko de, dama bëgg ngeen déglu ma. Li waral ma ne la juddu naa di jullit, waaye daanaka taxawaay naa féq laa taxawee woon. Keroog ba ma ànd ak moom laa gëm Yàlla doyloo ko. Déglu leen baax li may wax. Keroog ba ma ànd ak moom laa gëm Yàlla doyloo ko. Xam nga nu mbir yi demee? Dama egg ci moom, boole wax yi ci mbedd bi ak sama xalaat indi di seetlu. Ndax nag ak gan mën nga ko tere lu ne ba mu des xool ak déglu. Ndax bët amuli kubéer, nopp amuli kubéer.
Lu leer nga wax.
Xam nga lu mu def kii?
Lu mu def?
Dama ne bërët ñëw, benn daje, ñaari daje, mu boole ma ci staff bi, daggal ma salaire, dimanche bi jot may fayeeku. Yéen ngi may dégg? Bépp production boo xam ne ñu ngi koy am diggante lundi ba dimanche, dañuy rayale sama salaire muy sama cachet. Dimanche ci guddi balaa maa tëdd ci lal vogue dernière soirée ñu fay ma ko. Fa la njëkkee ak man. Loolu mooy première semaine bi. Ma ne ah, la ma yaakaaroon du lii de. Man dafa ko naan dañ may bàyyi ci télé bi rek may wax lu baax. Bu ma Bu ma ñëwee, ñu wan ma ne kat ñëw nga, remercier ma, ma ñibbi. Waaye boole ma ci may fayeeku de, xaaruma ko fi woon. Gars yi, bàyyi na nga may dégg. Ma ne boole ma ci yëf yi may fayeeku, ah, xaaruma ko fi woon. Ah, ma dem semaine jàpp 10 fan, ma ñëw ci kër gi di naan café, ñu may moto. Oto woo xam ne baat ak tontu la. Paco Modou Mbaye ñëw taxaw, Fari taxaw, Baye Zal taxaw, ñuy waxtaan. Paco ne Wally taay, sama oto bi boo gisee ni ma ko defaraatee dafa gën a garaaw sama RS bi nangam ak.